Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV.
Ba tey bokk na ci xibaar yi, journal bi dafa ñëw di laaj ère Obama ak ère Donald Trump, ana kan moo ci gën a, kan la ci sioniste yi gën a jariñoo. Donc neen certes président Barack Obama moom ak actuel président bi, donc récemment nee na intensifié am na surveillance ñoom waa Washington actuellement, surtout maanaam seen service renseignement bu Washington. Ñoom depuis que Israël opposé waxtaan yi amoon diggante Iran ak États-Unis ba léegi, ñoom ñoo ngi surveiller bu baax a baax waa Israël, donc seen i activité yu ni mel, maanaam activité sioniste yi, donc si région bu Moyen-Orient bi. Donc nee na après bi ñuy jotee information que ni information yu détaillé, nen nu ñoom sionistes yi dañu mer trop ak yeneen autres responsable yu Israël si benn réunion boo xamante ñoo ngi ko doon amal, muy réunion secret. Service renseignement américain yi jot nañ information boobu que ni daal ñoom dirigeants israéliens yi daal kontaan. Donc service renseignement États-Unis nee na déjà neen biir kii boobu amoon na ay xulo yoo xamante ni amoon na si ñaari parti yi, muy parti Donald Trump ak bu Netanyahu, ndax ñoom daal kontaan nañu. Joxoon nañ ko ñoo États-Unis nag, ñoom joxoon nañ avertissement que ñoom waa Israël nañu respecté liñ leen wax, nañ ko respecté. Te loolu nag mi ngi maanaam si la ñu xuloo, maanaam jamono jooju nga xamante ñoom États-Unis ñoo ngi dem Suisse, Iran di dem Suisse pour ñu waxtaan. Jamono yooyu ñaari dirigeants yi am nañu ay wax ba dënn yi jóg daal, xuloo am na si diggante bi, bu ñu sukkandikoo si journal bi li mu xamle. Nee na premier point bi nag mooy unité pour mën a ñoom États-Unis li nu bëgg mooy que ni accord am seen diggante ak Iran, aussi tamit Liban am dal. Deuxième bi mooy escalade ak provocation yi nga xam ne Israël mi ngi koy amal pour bañ accord yi am. Nenu te dara warulu ko lu dul Israël li mu bëgg mooy jéem a maintenir tension militaire bi am ci région bi. Donc troisième bi nag nee na mooy crise intense bi nga xamante ni am na travers gouvernement bu Israël, notamment comme li nu gis que ni élection war na am mois de octobre prochaine, élection war na am premier ministre bu Israël, loolu tax mu perturbé. Donc looloo tax daal bu sañoon daal du am Liban. Ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Nigéria. Nigéria ne force armée nigérien bi annoncé na ni libéré nañ lu tolloog 53 civil. Bokk na si ñooñu ñi nu bàyyi fukk, am na 28 jigéen ñoo xamante ni bokk na si ak juróomi xale. Donc neen opération boobu ñoo ngi ko mëne woon si route Buratai ak Kameya. Nee na dëkk yooyu ñoo ngi si état bu Borno. Ñoom dañ fa amaloon benn intervention neutraliser barrage routière bi pla. Donc ñoom combattant yu nigériens yi si lañ doon affronter ak ñoom ba ñu mujj daw bàyyi fa oto yi ak ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo leen jàppoon otage, ñoom terroristes yi. Donc ñoom terroristes yi ba ñuy daw nag bàyyi nañ fa lu tollook huit véhicules yoo xamante ni bàyyi nañ ko fa ba armée nigérien bi récupéré nag ak 53 civils yooyu nga xamante ni ñoom terroristes yi ñoo leen jàppoon. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom États-Unis ginnaaw bi nu jànkonteleeg ay frappe yu doy waar yoo xamante ni Iran amal na ko seen kaw. Li nu gis daal mooy que ni lenn suñu seen équipement yi nga xamante ni équipement yu am solo te Iran yàq ko ñoom États-Unis, li nu gis mooy que ni dañ koy jëlee fi mu nekkoon yóbbu ko fële sa Israël. Donc mooy ñi bu nu sukkandikoo journal Wall Street Journal, nee na base militaire yi nekk ci pays golfe yi, base yooyu États-Unis da koy toxal yóbbu ko fële sa Israël. Bu nu sukkandikoo ci Washington, étude bi mu def daal mooy que ni lu mën a nekk la ñu wàññi présence su militaire yi nga xamante ni seen militaires yi nga xam ñoo nekk foofu sa Koweït ak Arabie Saoudi ak yeneen réew yi nekk foofu ci golfe bi. Donc bu nu sukkandikoo ci image satellite yi, gis nañ ni daal am na ay dégâts yu doy waar yoo xamante ni daal seen base navale américain yi bi nekk, surtout bi nekk Bahreïn, Iran laal na ko bu baax a baax ay frappe aérien jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon soxlante ay missile. Donc Washington nenu officiellement nangu na ni désormais ñoom am nañu ay pertement yu bëre si xeex bi doon xeex ak Iran. Ba loolu moo waral daal bari na seen base yi nekk si golfe bi yu si bëre, surtout yi Iran yàq, am ay yàqu-yàqu, nekk ay matériels yu am solo, dañ koy mujj yóbbu fële sa Israël. Aussi tamit, comme ni ñu ko waxee, États-Unis nee na dàqul wàññi présence militaire bi foofu si golfe bi. Loolu nag bokk na si accord yi nga xamante ni moom États-Unis signé na ko ak Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, commandant unité corps gardien de la révolution iranien ñu naan ko Ismaël Ghaani, moom lancé na benn ultimatum direct vers Israël, na ni Israël na jóge Liban tey, sinon dinañ ko forcer ñoom Israël ñu retiré wu suba si, maanaam retiré boo xamante ni daal défaite mooy tax ñu retiré. Donc loolu la xam ne moom Ismaël Ghaani moom mi nag début kii ba doon nañ wax ni espion yu Israël la bokk, waaye daal bi ñu xoolee boobu ba léegi daal information yu ñu jot a am mooy que ni daal yéen ko doon kiit yooyu dañ ko doon tuumaal rek, mais taxewu si laale si moom Ismaël Ghaani mi. Donc loolu daal la xam ne Israël bu génnul tey Liban, suba dana fa génn ak défaite. Loolu la xam ne. Ba tey bokk na si xibaar yi, Benjamin Netanyahu nee na opération bi armée Israël bi di amal fële sa bande de Gaza, nee na tey ñoom contrôlé nañu foofu sa bande de Gaza lu tolloog 70% si ñoom ñoo ko contrôlé. Donc ba tax na daal nee nu étouffé nañu waa Hamas, te nee na dinañu rey waa Hamas yëpp, dinañ leen rey ba si dernier ki si gën a tuuti ba ki si gën a mag. Maanaam daal dinañ rey képp koo xamante ni daal yow si Hamas nga bokk, dinañ la rey ba kenn du des. Nee na daal ñoom ñëpp dinañ leen éliminer. Nee na daal dinañu xeex ak ñoom ba benn roquette du fa des, dinañ xeex ak ñoom ba benn obus boo xamante ni Hamas dina ko yore, dinañ xeex ak yoon ñoom ba benn coup, benn fetal boo xamante ni dana dóor Hamas du ko yor. Dina xeex ak ñoom ba daal waa Hamas dara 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 du fa des. Lépp loo xamante ni da ngay xeetu Hamas sax du fa des. Nee na moom Benjamin Netanyahu nee na opération bi si la nu nekk nii, si la nekk nii te dinañ ko régler lu yàggul dara. Loolu la xam ne moom Benjamin Netanyahu nee nag d'accord na ni ba léegi waa Hamas ñoo nga fa, mais li mu wax ni dina ko jëmmal mooy que ni dinañu rey ki gën a tuuti si grade ba si ki gën a mag si grade si waa Hamas. Ba tey bokk na si xibaar yi, ki ngeen di gis ni journaliste palestinien la boo xamante ni neexutu xàmmee ndax ay souffrance yoo xamante ni am na ko si détention. Moom waa Israël ñoo ko jàppoon. Biñ ko jàppee, neenu malmené yi ñu ko doon amal si biir prisonnier bi, prison bi moo waral mu changé. Mais ñaari photo yi ngeen di gis kenn la. Première bi mooy avant, bi nekk à droite mooy après. Ngeen gisee daal Neenu métital nañ ko fa métital boo xamante ni daal genn wàllu bopp bi sax dafa am problème, ni ngeen koy gisee noonu. Mais am na ñu ni nag technologie bi moo gaa yi ñoo ko def nii comme genre, maanaam daal technologie ma IA la quoi, maanaam bopp bi nu mel nii. Mais daal jeexaay bi moom nen lu am la. Waa Israël daal ñoo ko doon métital yenn façon métit yoo xamante ni daal moo waral mu jeex bi jeex ak boppam bi nu mel. Ba tey bokk na ci xibaar yi, bu nu sukkandikoo journal Politico, neen conseil de paix bi nga xamante ni Donald Trump moom moo ko sampoon, mu nekk benn organisation boo xamante ni comme si que mën nañ ko woowe ONU bu ndaw. Ñoom neen war nañu am réunion fële sa Chypre le 30 juin. Donc neen ginnaaw bi nu génnee si guerre Iran bi, ñoom bu nu sukkandikoo journal Politico, neen li nu bëgg daal mooy waxtaan mbiru Palestine. Donc nee na réunion bi war na am deux, war na am 3 jours. Réunion bi 3 jours la war a am. Donc ñi nee na participants yëpp dinañ fa teew, maanaam képp ko ak comité international bu Palestine ak ñi yor wàllu gestion de Gaza. Donc nee na bureau représentant spécial bu Trump di Nikolai Mladenov bu dana fa teew. Nee na Chypre moom bi moom benn ne bokkul ci groupe bi, mais observateur la ci réew mi di Chypre. Chypre nag mook Israël sore wunu. Jamono yi la paase sax, ñoom population bi doon nanu wax ni juif yi ñoo ngi am na nu muy demee ni nu def Palestine din ko def fële sa Chypre, ndaxte juif yi dañ fa am doole léegi. Bare na kii yu borom barke yu bëri, maanaam daal kii yu luxe yu bëri daal, ñoom juif yi ñoom ñoo ko fa def. Ba si guerre Iran dóor na fa ay bomb jamono yi nga xamante ni mi ngi xeex ak Israël, mais waa dëkk ba nu génnee dañ ni Iran am na li mu def ni am na droit. Li ngeen war a def mooy que ni base américain ya fa nekk ak yu Israël nañ fa jóge nu mu gën a gaawee. Ñoom waa population bi génnoon nañ di kaas li nu mel. Donc conseil nenu première réunion bi février la woon. Donc nen nag mbi ñoom seen organisation ba am lenn loo xamante ni jëmmalugum nañ ko, ndax dañu manqué xaalis, dañu am problème logistique ak en tout cas bare na doute. Nen tamit am na doute sa légitimité internationale. Donc conseil nee na conseil bi nag nekkul ne pratiquement amul leen loo benn progrès boo xamante ni am na ko, ndax li ko waral mooy problème financement ak logistique ak question légitimité internationale. Bu ñu sukkandikoo journal Politico, neen si jamono yooyu nga xamante ñoo ngi wax ni war noon amal réunion te kenn kenn warula ko ku dul Palestine. Si jamono yooyu bare na ñoo xamante ni ñoo ngi wéy di faatu foofu sa Gaza, ndax am na benn attaque boo xamante ni Israël amal na fa, rey fa lu tolloo ko six personnes ak deux enfants, ñaari xale, si benn opérateur boo xamante ni moo di Al Jazeera moom moo ko xamle. Malgré que amaloon nañu cessez-le-feu octobre 2025, mbir mi mi ngi des di fragile à 90%. Donc population Gaza nag ñoom ñoo ngi déplacé di dem si ville yi nga xamante ni déjà Israël dóor na ko ba mokk. Léegi ville yooyu la ñuy dem di fa dëkk. Tey jii le 24 juin si la ñuy fàttali jamono ji nga xamante ni njiitu Wagner yi dugg nañu biir Russie, moom ak ay mercenaires am, mooy Yevgeny Prigojine, moom mi nga xamante ni moom moo jiite woon Wagner. Wagner nekkoon benn entreprise privée boo xamante ni dafay recruter ay militaires. Si fàttali, moom dafa amoon nag Sergei Shoigu. Shoigu moom la amaloon problème jamono yooyu. Shoigu moom moo yoroon ministre bu yor wàllu forces armées bu Russie.
Donc nen nag moom dafa amoon ak moom problème, ndaxte dafa soxla woon ay munitions jamono yi nga xamante ni ñoo ngi woon si, fàtte naa dëkk ba sax nu mu tuddooti, benn dëkk boo xamante ni biñ ko gañee daal, nekkoon na ngañaay lu rëy. Ñoom Wagner yi, ñoom ñoo ko gañe woon. Par la suite nag si la amar ak problème ak Shoigu, di ko laaj ay yenn munitions yi, Shoigu nangu ko jox. Si la ñu retourné dugg biir Russie. Donc si la ñu waxtaan ak moom ba moo mujj reculer, mais par la suite ku nekk xam ne dañ ko mujj faat. Am na ñu ni faat nañ ko, am na ñu ni faatuñu ko, maanaam daal dañ ko yóbbu retraite mu dem noppalu ji. Am na ñu wax lu ni mel. Moom Yevgeny Prigojine, moom mi nga xamante ni moom moo nekkoon njiitu Wagner yi, comme bis ni tey le 24 juin 2023, tey jii le 24 juin 2026, bis ni tey la woon. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom président Ukraine ne Zelensky nee na dana lancer nouvelle opération spéciale contre Russie, dana ko commencer. Maanaam comme Russie moom dafa ni day def opération spéciale, moom nee na dana def beneen opération spéciale contre Russie. Donc nee na daal dana amal opération boo xamante ni dana toll ci 40 jours, boo xam mi ngi koy mëne service sécurité mi Ukraine, ñoom ñoo koy mëne. Ba daal am nañ information yu bëri neen ci Russie. Nee na ginnaaw bi ñu amee ci Russie information yu bëri, ñoom dinañu amal opération bi pour mën a ko maanaam contre Russie, jàkkaarloog moom daal, ba bu ko defee guerre bi mën a jeex une bonne fois pour toutes. Loolu la xam ne moom Zelensky. Ba tey bokk na ci xibaar, neen Ukraine tey guddi jeudi bi, Kiev déclenché na yeneen nouvelle offensive contre Russie. Ay lancé na plusieurs centaines de drones, lancé nañ ko mu jëm ci territoire Russie. Donc Ukraine nag temps yi mi ngi commencé di wane boppam, mais Donald Trump aussi tamit mi ngi commencé di wane féete gi nga xamante ni féete na ko si Zelensky. Nee na daal Zelensky jàmbaar la, aussi tamit mi ngi défendre réewam, te am na yaakaar ko ni dana gën a défendre réewam. Loolu la xamle moom Donald Trump, pour wane ni daal li amoon jamono yee passé yëpp da doon théâtre rek, mais gëmu si dara. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu réunion huis clos amoon na entre sénateur républicain yi ak Donald Trump, mais daal désordre dëgg moo fa am, ndaxte am na plusieurs sénateurs yoo fa nekkoon doon nañu xuloog Donald Trump, surtout Bill Cassidy. Bill Cassidy nee na moom ak Donald Trump doon nañ fa joxalanteeg ay kàddu. Donc nee na Donald Trump moom mooy dafa accuser Donald Trump que ni moom moo diiree conflit bi digganteem ak Iran, moom moo ko diiree, te amul benn leeraange boo xamante ni jox na ko, teg na ko ci loxo américain yi. Donc plusieurs médias xam leen na ni daal Donald Trump moom ci boppam xam na ni guerre ak Iran, guerre bi mu doon guerre ak Iran daal jëlewu ci ndam. Donc neen daal loolu bokkoon na ci li waral réunion bu mag boobu ñu amaloon ko, ñoom sénateur républicain yi ak Donald Trump. Ba tax na daal neen désordre dëgg amoon na fa, ñoom républicains yi, sénateur républicains yi ak Donald Trump mi nga xamante mooy seen njiit. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neenu Chine mi ngi commencé di teg loxo Afrique, surtout di ko gën a armé, ñoom waa Chine, ndaxte neenu Chine détecté nañu avion cargo bii di AWACS boo xamante dafay transporter ay bagages yu stratégie, surtout ay bagages militaires. Donc neenu Algérie avion yooyu war na si jot lu tolloo quatre avions, ñu naan que quasi 500, lu tolloog 40 chasseurs J-10. Neenu état, neenu Algérie mi ngi si waxtaan ak waa Chine, neenu waxtaan yi mi ngi gën a avancé. Donc neenu première livraison yi normalement war na doon 2027 bi.
2027 bi, ñoom waa Algérie war nañ jot seen première avion di J-10. Ku nekk xam nañ J-10 yi, waa Pakistan ñoom amaloon nañ si liggéey bu mucc ayib seen diggante ak Inde bi ni guerre ak yu ni mel. Donc Chine moom marché mi ngi gën a dox lu jëm si côté Afrique bi. Ñoom waa Chine, surtout Algérie nag, Algérie ginnaaw bi nga xamante ni moom mi ngi commencé di gën a dooleel arméem. Ku nekk xam na ni jëndoon na fan yi passé Su 57 yu Russie, ba waa États-Unis doon nañ ko dànkaafu naan ko na arrêté jënd yooyu muy jënd wala rek ñu tekk sanction yu ni mel, waaye daf ko mujj jënd. Ñoom waa Algérie fa maanaam daal topp nu menaces yi nga xamante ni ñoom waa États-Unis daf teg nañ ko seen kaw. Ba tey bokk na si xibaar neenu Chine présenté na beneen nouvelle arme laser portable capable na brûler ak neutraliser drone seulement 4 secondes. Donc am nañ yaakaar que ni daal lu toll 25 ba 50 ba 35 kilogrammes moom lay posé moom arme bi. Donc déployé nañ ko nag si terrain bi. Moom armée, moom munition boobu nga xamante ni dafay aji munition laser la, munition laser la boo xamante ne ni dafay aji drone seulement 5 secondes. Donc lii yëpp nag neen li tax ñu am ko mooy que ni ñoo ngi ko jaare ci intelligence artificielle. Nekk na benn kii boo xamante ni daal automatique la, lu baax la ci menace aérien. Ñoom waa Israël ñoo ko xamle. Ba tey bokk na ci xibaar, Vladimir Poutine am na beneen avion boo xamante ni defaral nañ ko, mooy beneen avion boo xamante ni ñoo ngi ko defar localement biir Russie. Président Russie bi déclaré na ni sanction yi nga xamante ni dañ leen ko imposé tax na réewam bii di Russie am amal, maanaam amal na ko avantage si yu bëri, ndaxte yu bëri léegi ñoom ñoo koy defaral seen bopp. Donc lii mu neen sanction yi daal moo waral développement ak solution nationale am. Donc ñoom déjà neenu sanction yi tax na ñu remplacer ay plusieurs composants yoo xamante ni ñoo ngi ko defar seen réew, te neen loolu lu am solo la, surtout nag ngay defaral sa bopp. Neen loolu daal lu am solo la, te Russie lii mu def ni lii mu dem ba mën ko, li ko yóbbi mooy sanction yaa xamante ni tegoon nañ ko ci kawam. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Marco Rubio, secrétaire d'État américain bii di Marco Rubio, dafa xam le ni daal Europe lan moo tax ñu soxor, ndax ñoom jamono ji nga xamante États-Unis mi ngi xeex ak Iran, dañu bañoon dimbali waa États-Unis. Donc ne moom république, nee na république islamique bu Iran bu nee na menace bu rëy la ci Europe plutôt que États-Unis. Nee na actuellement nii ñoom waa Iran posé na ay missiles yoo xamante ni mën na cibler yenn partie ci Europe. Marco Rubio déclaré ni Donald Trump nag moom mooy seul dirigeant boo xamante moom moo agir pour mën a empêcher république islamique bi Iran mën a am arme nucléaire. Mais malheureusement certains yenn pays européens yi ñoom dañu bañ sax États-Unis utiliser seeni base militaire. Donc Europe nag léegi dañu yeewu, li leen daloon ci deuxième guerre mondiale bi la ñuy bañ mu dal leen, ndaxte benn dañ leen dugal leen ci guerre ba pare ñu guerre ba guerre bi jeex amuñu dara, waa États-Unis ñoo leen mujjee di lebal. Boobu ba léegi mën nañ wax ni Europe fa la ñu jaare nekk ay ndongoy États-Unis ba léegi, te léegi te ñoom waa Europe léegi loolu la ñuy sóoraale. Moo tax États-Unis doo du nu nangu, moo tax du nangu États-Unis di leen dugal ci yenn conflit yi. Ba ci guerre Russie bi, ñoom def na, ñoom États-Unis def nañu seeni manipulation di jàppale Ukraine, di ko jaare ci Europe rek pour bëgg ñu jàkkaarloo xeex ak waa Russie. Mais Europe daal léegi ñoom li leen daloon Europe, li leen daloon ci deuxième guerre mondiale bi, moom la ñuy bañ mu dalaale. Moo tax États-Unis lépp lu mu dugg lu ne xam na ni ñoom dañu jege, te États-Unis dafa sore, dañu sore. Donc loolu la ñuy bañ mu dalaat leen ñoom waa Europe. Donc fi ñu koy jeexalee mooy jeudi bii passé neenu Hélicoptère militaire bi yeboon président bu Israël di Isaac Herzog, moom dafa amal atterrissage d'urgence. Li ko waral mooy que ni accident boo xamante ni am na si hélicoptère bi. Donc nag amul benn vol bi, amul benn blessé boo xamante signalé nañ ko. Donc moom nag mi ngi teer fële si côté Israël. Donc autorités yi nag nañu appareil bi daal dafa amoon benn défaillance bu ndaw ak équipement technique bi, mais daal neenu te kii na si jàmm moom hélicoptère bi. Président bi di Isaac Herzog dara jotu ko. Donc mbokk yi, xam naa fi laa yemal xibaar, di jaajëfal bu baax a baax. Bu guddee incha Allah, bu ñu amee jot dinañ ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Di wax ne yal na Yàlla may kenn doog jàmm bu guddi incha Allah. Ba tey bokk na si xibaar yi, riposte bi nga xamante Iran war na ko amal si Américains yi. Naanu Iran ciblé na tey jii si suba Bahreïn. Bu nu sukkandikoo si ministre bi yoroo affaires étrangères bu Bahreïn, nee na am na ay drone yu bëri yoo xamante ni wàcc nañu foofu si suba si tey jii si suba si, si samedi si suba si. Donc autorité Bahreïn yi nag annoncé na ni daal Iran daal respecté wul cessez-le-feu bi nga xamante ni amoon na ko ak États-Unis. Donc moom ñoom République islamique bi daal respecté wu na ko. Annoncé na ni aussi tamit nee na daal, waxuma la, nee na ñoom li leen gën a metti nag mooy que ni Iran yëgalu leen que ni daal dana riposte si seen réew. Iran yëgalul leen ko. Donc neen nag Iran amal na fa ay frappe yu doy waar tey jii si suba si, ñoom waa Iran, ginnaaw bi États-Unis amalee ay frappe foofu sa Iran. Ba tey bokk na ci xibaar yi, malgré que appel bi ñu leen doon woo ñoom waa Iran pour daal ñu bañ a riposter ak yu ni mel, ñoom waa Iran xam leen na ni daal riposter nañu ci Américains yi, bombardement nañu position yi nga xamante ni mooy fi ñuy déployer ay militaires ñoom waa États-Unis si te nekk si région yu si région bu Moyen-Orient bi. Ki xam la lool mooy gardien de la révolution. Donc Téhéran nag am joxewul benn détail si frappe yi mu amal si base américain yi. Donc ampleur beeg yu ni mel ak dégâts yi andiwul si benn détail. Ñoom waa Iran neen daal dañu préféré bàyyi Américains yi ñoom seen bopp ñu avouer nangu perte yi nga xamante ni perte nañ ko frappe yi nu teg seen kaw. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc fële sa Géorgie daal benn xeex moo am foofu sa parlement bu Géorgie bi. Donc diggante député parti au pouvoir yi ak député yi nekk si l'opposition bi ñoo fa doon amal ay bagarre si benn session boo xamante ni daal premier ministre bu Géorgie moom moo doon amal ay réponse, andi woon benn rapport annuel boo xamante ni moom la gouvernement bi amal. Donc moom premier ministre bu Géorgie di Irakli Kobakhidze, donc bi mu indee rapport boobu nag doon tontu que si député yi liñ koy laaj ak yu ni mel. Donc si la ñaari camp député yi ñoom ñëpp songu amal xeex si biir parlement bi. Donc da ngay gis kuy dóor ku ki. Xeex bi fi mu njëkk a soxeekoo sax mooy borom nel boobu ngeen di gis ak ki mu jàkkaar lool, fa la njëkk a soxeekoo. Mais daa dem na ba mujj ñi nekk ci opposition yi far ci opposition bi, ñi nekk ci kii gouvernement bi féete ci gouvernement bi, ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo di xeex. Mu nekk benn xeex boo xamante ni viral na ci réseaux sociaux yi, ñoom député Georgie yooyu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom vice président bu États-Unis di JD Vance dafa wax lu jëm ci wàllu riposte Iran bi nga xamante Iran amal na ko. Donc daal ni moom ni mu gisee daal dafa mel na Iran moom moo tooñ, ndaxte nee na bu fekkee ni Iran dafa signé benn accord cessez-le-feu boo xamante ni respecté wu ko, Donc li tax respecté wu ko mooy dafa am ay désaccord. Li mu war a def moom Iran mooy mu jël benn protocole, maanaam daal mu jël téléphone am waxtaan ak ñoom, moo gën muy indi violence. Te violence moom, képp ku ko indi ku ne dina la tontu ci violence. Loolu la xam ne moom vice président bu États-Unis di JD Vance. Diggante Ukraine ak Biélorussie, Ukraine moom Vladimir Zelensky dafa jox ultimatum, moom la jox waa Biélorussie pour drone ak missile russe yi nga xamante ni ñoo ngi jógee foofu, wala drone ak missile russe yi nga xamante ni ñoom la ñuy guider ñu jaar foofu, ñu dakkal ko nu mën a nu mu gën a gaawee. Donc mayoon na leen une semaine pour ñu arrêter lu ni mel. Moom Vladimir Zelensky loolu xam ne mi ngi ko xam ne woon le 22 juin bii nii ñu génn, donc le 22 bii ñu génn. Donc mais Lukashenko nee na Russie ak Biélorussie dañuy des di nekk benn famille, dañuy nekk benn famille boo xamante ni indivisible lay doon. Donc Lukashenko nee na respecté na ultimatum bi nga xamante moom la Vladimir Zelensky joxe. Donc moom nee na respecté na ko bu baax a baax, mais Zelensky daal nee na am nanu ak am na kàttanu ak mën-mënu dóor foofu, maanaam dóor missile wala yeneen xeetu kii biir Biélorussie, ndax nee na loolu waa Biélorussie di nangu Russie di ko jaarale seen réew, muy ay drone ak yu ni mel, ñoom am na nu mën-mën ak kàttanu bi tëj seen jaww. Loolu la xam ne moom Zelensky. Waaye daal moom Lukashenko nee na ñaari réew yi di Biélorussie ak Russie dañuy des di nekk benn famille boo xamante ni daal bu indivisible lay doon. Donc moom Bill Maher dafa xamle ni programme nucléaire yi yu Iran yi kenn yàqu ko. Loola Bill Maher xamle. Donc JD Vance tontu ni que Bill Maher, yow ban parti lañu yàqul ci programme nucléaire yu Iran yi? Donc loolu la ko JD Vance, vice président bu États-Unis, wax. Moom Bill Maher loolu la xamle. Li ko Bill Maher wax, li Bill Maher wax noonu daal metti na ba tax na daal posé waat na question loolu. Donc ñu xaar lan la koy Bill Maher di tontu. Ba tey bokk na si xibaar yi fële sa Kiev, nee nu Russie doon na fa benn missile Iskander. Donc missile Iskander bi nag bëgg Russie frappé foofu, autorité Kiev yi xamle na ni missile bi laal na entrepôt bu Kiev ba moom moo waral tàkk-tàkk yooyu ngeen di seen si photo bi. Ñoom autorités yi ñoo ko xam ne autorité Ukraine ñoo dëggal xibaar yi. Ba tey bokk na ci xibaar yi, donc États-Unis ñoom xamle ñoom bu ñu sukkandikoo ci kii seen ñi yor wàllu armée bu Israël di CENTCOM, nennu militaire américains yi amal nañu ay frappe cible militaire yu iranien yi. Donc seen système de surveillance yi bombardé nañ ko, système communication aussi ak défense aérien ak benn entrepôt boo xamante ni daal drone la dencoon ak barrage bu anti-mine. Donc neen nag loolu mi ngi am ginnaaw bi Iran violé cessez-le-feu si la ñu attaqué. Neen même pétrolier bu seen kiiw pétrolier yi tamit neen am na yu nu bombardé ñoom américains yi. Donc neen aussi tamit transport maritime bi jëm côté détroit d'Ormuz bi tamit bombardé naan. Donc commandement central bu force américain yi ñoo xamle bombardement yi nga xamante ni amal nañ ko ci kaw Iran. Ba tey bokk na ci xibaar yi, bari na blogueur militaire yu bëri yoo xamante ñoo ngi ci armée russe bi nennu doonu amal benn rapport di xam ne ni général armée russe bi di Sergei Surovikin mi ngi woote pour daal ñu amal benn mobilisation mën a jeexal Donbass bi. Si benn manœuvre militaire boo xamante ni doon nañ ko amal, neen dafa am échec. Donc lu jëm si wàllu champ de bataille de guerre yi fële sa Ukraine, Ñoo ngi jàpp ni daal dafa rax léegi militaire OTAN yi. Donc neenu Kiev daal actuellement ni bokk na si li yitteel Russie. Russie dafa bëgg a nangu Kiev. Donc Russie aussi mi ngi tenté pour nangu dëkk bii di Kramatorsk ak Sloviansk. Donc loolu la actuel généraux bi loolu la bëgg ñu matal ko. Ba tax na daal dañu soxlawaat yeneen mobilisation pour ñu gën a renforcer seen armée bi ne côté boobu. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Iran moo ñëwaat di xamle ni amal na réponse ci kaw États-Unis. Donc nee na réponse bi li ko waral mooy que ni États-Unis dafa accuser États-Unis que ni dafa violer engagement yi nga xamante ni amoon na ci détroit d'Ormuz bi. Mais détroit d'Ormuz daal, accord yi nga xamante ni amoon na ko, moom la doon moo ñoom la Américains yi mujj dellu ginnaaw. Loolu moo waral biñ leen frappé frappe aérienne, ñoom ñu riposte. Te nee na bépp bombardement boo xamante ni ñoom États-Unis amal nañ ko, ñoom waa Iran dinañ ko fay bu gën a sévère. Donc moom vice président américain JD Vance nag moom dafa déclaré que ni États-Unis dana reprendre, mën na reprendre ak rester ubbeeku pour waxtaan si mémorandum yu wuute. Ne daal ñoom des nañu, JD Vance nee na des na ñoom États-Unis des nañ di ubbeeku si muy waxtaan wala bépp moom mémorandum boo xamante ni daal pare nañu pour seq ko ñoom ñaari réew yooyu. Ba tey bokk na si xibaar yi, Pays-Bas neenu financé na lu tolloo ko 700 missiles croisés société bii di Ruta Black 2. Donc mi ngi ko financé, xaalis mi ngi toll si 250 millions d'euros. Li mu bëgg daal mooy société hollandais boobu defar missile yooyu, kii drone yooyu, pour ñu yóbbu ko de missile yooyu, waaw, yóbbu ko fële sa Ukraine. Noonu missile yooyu nag dina daw lu tolloo ko 700 kilomètres ak di naa dafay ànd ak missile yooyu dafay ànd ak ogive boo xamante ni dana yore lu tolloog 250 kilogrammes. Donc nag dinañ ko utiliser lu jëm si wàllu système reconnaissance ciblée. Aussi tamit dana laal technologie bi di intelligence artificielle, moom missile bii nii. Donc Pays-Bas nag ñoom ñoo ko financé seen benn société pour ñu defar si lu tolloo ko 700 missiles yóbbu ko fële sa Ukraine. Donc fi ñu koy jeexalee mooy foofu sa Liban. Donc Liban, armée bi moo wàcc ci mbedd mi di, comme ni ko journal bi xam ne, nee na dóorul seen noon yi di Israël, mais ñi ni dóor mooy seen propre peuple, mooy peuple bi nga xamante ni ñoo wàcc ci mbedd mi di ñaxtu, di opposé accord bi nga xamante ni am na diggante Liban ak Israël te gouvernement bu Liban signé ko. Donc loolu léegi nag ñi wàcc ci mbedd mi di manifester, di ñaawlu loolu, armée dañu wàccee armée bi jàpp ñu ñi doon manifester, di leen dóor dóor yu doy waar. Donc mbokk yi, xam naa fi laa yemale xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi ma àndaloon ci xibaar yi. Donc ku si mel na Cheikh na Sopana bi ak sëñ Cheikh Ndiaye ak Ndawaak, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni yal na Yàlla may kenn dool ak jàmm, incha Allah. Ba tey bokk na si xibaar yi, neen Israël jaay na arme Qatar ak Arabie Saoudi, muy arme yoo xamante ni daal système de défense anti-missile la pour benn casque combat boo xamante ni système de défense ay avion chasse F-15 la. Donc ñoom Israël jaay na ñaari réew yooyu di Qatar ak Israël ak Arabie Saoudi, ku nekk jaay na ko F-15. Donc neen accord bi valeur bi toll na si lu tollook centaine de millions de dollars, bu nu sukkandikoo si journal Haaretz. Journal boobu moo xamle information yu ni mel. Donc ñoom waa Iran annoncé nañ ni daal, bu nu sukkandikoo journalu Iran bi, nenu Iran actuellement ni amatul beneen choix lu dul rek defar bombe nucléaire.
Donc bu ñu sukkandikoo ci journal presse bii di agence presse bii di Fars, donc nee na corps gardien de la révolution islamique ne xamle nañ daal ci seen benn éditorial que ni daal ci période bii ñu nekk nii te ñu jëm ci benn nouvel ordre mondial, na république islamique bi daal amatuñu beneen choix boo budul defar bombe atomique. Donc nee na ak écarté wuñu définitivement pour option militaire contre pays yooyu. Donc mais nag bu ñu sukkandikoo ci média bi, ne république islamique bi xam leen ni daal am na capacité pour amal ba defar bombe nucléaire. Ba tax na actuellement nii daal dàqunu defar bombe nucléaire. Nee nag lu jëm ci wàllu yenn mbir yi ñu waxtaan ko, ñu waxtaan ci, ñu jaarale ko ci affaire diplomatie, loolu lu mën a nekk la, mais am na yenn mbir yoo xamante ni moom côté force rek nga ko mën a jaare pour am li nga bëgg. Ba tey bokk na ci xibaar yi, société Elon Musk bii di Starlink nee na fële sa Venezuela seen client yi nga xamante ñoo nekk foofu te su yëngu si laal leen, dana ñoom dinañ leen may ñuy utiliser Starlink gratuitement bala 25 juillet. Donc comme ni nga xam ne dana fële sa Venezuela suuf moo fa yëngu ba ñu bëree ñàkk seen bakkan, moo waral société Elon Musk bi jël décision bi nu mel. Donc nag neen ñoom dinañ déployer rapidement nu mu gën a gaaw ay terminaux Starlink pour mën a gën a ñoŋalaat connexion bi nga xamante ni mooy ñooñu nga xamante ni dañu yoroon Starlink te suuf si laal leen, suuf si yëngu si laal leen. Donc loolu la xam leen ñoom société bii di société Starlink fële sa Venezuela. Nee naa baadu àqu Maduro moo leen dal. Ba tey bokk na ci xibaar yi, moom Vladimir Poutine, ginnaaw bi Ukraine attaqué ak drone Moscou ak Saint-Pétersbourg ak Crimée, ñoo Russie neenu dañ leen attaqué deux attaques mortelles. Donc looloo tax nee na voilà, neen loolu ligne rouge la. Donc Vladimir Poutine nag nee na dana génn ci waxtaan yi nga xamante ni waxtaan diplomate yi nga xamante ni moom la ñu amaloon te jël action militaire. Maanaam buñ sukkandikoo journal Reuters, Vladimir Poutine nee na waxtaan yi nu sumboon dañ koy mujj arrêté, jël action militaire. Ba tax na nee na mi ngi woote waat na beneen mobilisation complète pour destruction quartier gouvernemental bu Kiev. Donc lu jëm si wàllu élimination Zelensky nag, jaarale say frappe ko frappe, loolu daal nekkagul lu nu gisagum ñoom waa Russie. Donc ñoom waa européen nag waxoon nañ ko fan yii paas ni du yàgg, journal britannique ni du yàgg dara Russie dana faat Zelensky jaarale ko si ay frappe aérien. Donc am na sax ñu ni Vladimir Poutine dafa proposer ñu utiliser arme nucléaire tactique après dernière attaque yi nga xamante Ukraine amal na ko foofu sa biir Russie. Ñu commencé xibaar yi mooy diggante États-Unis ak Iran. Ba tey ñoom ñaar seen diggante ab ku nekk xam na ni dóorante, yàqante ay base ak yu ni mel commencé waat nañ ko. Donc ñoom waa Iran frappé nañu benn base américain boo xamante mi ngi fële sa Bahreïn. Nenu la fa yàqu toll na si 400 millions de dollars, bu nu sukkandikoo si journal américain bii di Wall Street Journal. Donc Wall Street Journal moo publier image bi di xamle ni base bi Iran frappé, la fa yàqu toll na si 400 millions de dollars. Muy benn base navale boo xamante ni, base navale bu ngeen ko déggee mooy base boo xamante ni avion yi ñoo fay jógee, comme bu ñu amal ay mission ak yooyu, foofu la ñuy jógee. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neen force armée aérienne yu Russie ak yu chinois yi amal nañu benn patrouille stratégique boo xamante ni doon nañ ko amal ba wàcc ci géeju Japon Ak bu Chine oriental. Donc nee na partie côté occident yi nag ne dem nañ ba l'océan Pacifique, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi yor wàllu défense bu Chine. Donc ci contexte boobu nag, Corée du Sud ñoom décollé nañu seeni avion de combat après bi nu gisee 10 avions yu militaires yu Russie ak yu chinois yi xaw dugg seen zone. Donc naawal nañu ay force arme pour daal force défense aérien pour xool lan moo leen indi foofu. Donc nag nee na ko bu nu sukkandikoo si waa Corée, loolu lañ xamle. Donc ñoom waa Russie ak Chine daal ñoo doon amal ay exercice aérien boo xamante démb doon nañ ko def ba comme ni nga ko waxee, waa Chine, waa Corée du Sud neenu ñoom bu Russie ak Chine bi ñuy amal loolu, dem nañ ba dugg laal seeni surface. Looloo tax ñu décoller seen avion yi pour tontu leen. Mais avant ñuy agsi, fekk na waa Chine, waa Russie ak Chine ñoom génn jaww jooju ba dem ci ba jëm feneen. Ba tey bokk na ci xibaar yi, force armée Ukraine yi neenu lancé nañu ay drone lu tolloo 14 autobus scolaires, bus yoo xamante ni ay xale la doon yëpp, xale yuy jàngi la doon yëpp, moom la ñu frappé ñoom armée bu Ukraine foofu sa Kherson. Donc bu ñu sukkandikoo di chef région bi muy Vladimir Saldo, nee na attaques yi ak nga xam seen noon yi ñoom ñoo ko amal, taal lu tollook 14 bus scolaires, muy bus yoo xamante ni pour transport ay xale la. Nee na bus yi yàq na leen carrément. Donc nag nee na lii amul leen loo xamante ni laale nag ay ak combat, mais lii acte de criminel ak yu ni mel la. Donc lii nii pour waa Ukraine yi def, dañuy jéem a tiital civil yeeg yu ni mel. Mais daal crime yi nga xamante ni ñoom def nañ ko, ñoom waa Ukraine, dinañ ko enregistré. Donc coupable yi nag dinañ leen tontu lépp loo xamante ni def nañ ko ak nu mënti toll, ñoom dinañ leen ko tontu. Ñoom waa Russie ñoo xamle li ni mel. Ba tey bokk na ci xibaar yi su groupe SM Info International. Donc fële sa Israël, ñeen neen gis nañ fa deux explosions yu consécutifs yoo xamante ni ay explosion oto la. Donc loolu mi ngi am fële sa Israël seulement, maanaam bi dafa explosé, ñu doxaat tuuti quelques heures rek beneen, ñu gisaat fi beneen bu explosé, muy ay oto. Donc neen première explosion bi am nañ, gis nañ si kenn koo xamante ni ñàkk na si bakkanam ak un blessure. Donc si noonu tuuti rek si lañu déggaat beneen oto bu explosé, muy explosion de voiture. Donc loolu mi ngi am fële sa Israël comme ni nga ko waxee. Nee na première bi kenn bi moo si ñàkk si moom moo si ñàkk bakkanam ak kenn koo xamante ni jële na si ay blessure. Ba tey bokk na si xibaar yi, Donald Trump annoncé na ni dana imposer droit de douane 100% bépp pays européen boo xamante ni da nga teg taxe ci service numérique yu américain yi. Donc loolu la xamle moom Donald Trump, képp koo xamante ni daal teg nga sanction service numérique yu entreprise américain yi, technologie américain yi, mooy comme yu mel na ay Starlink wala ay Google ak yu ni mel, ndaxte am na yenn pays yoo xamante ni dañ leen commencé di teg ay taxe pour ñu koy fay. Léegi réew yooyu di fay loolu, Donald Trump nee na képp koo xamante ne bokk nga ci réew yooyu, dinañ la teg droit de douane 100%. Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen balaax, di leen balaax, di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar. Donc tey la lundi le 29 juin 2026. Fi ñu commencé xibaar yi mooy fële sa Lituanie. Donc Lituanie ak Ukraine neenu ñoom defar nañu benn usine drone boo xamante ni mi ngi si wetu frontière Russie ak Biélorussie. Ki xam ne loolu mooy premier ministre bu République Balte di Kolberg.
Nee na d'abord leeral na nag li waral lu ni mel. Nee na li ko waral bokk na ci manque emploi, seen doomu réew yi ñàkk liggéey bi nu ñàkk liggéey. Aussi tamit lu jëm ci wàllu activité économie région bi ni mu nërmeeloo ndax ñàkk liggéey gi nga xamante ni ndaw yi moom la ñàkk liggéey. Donc ci jamono jooju xamle na ni aussi tamit entreprise bi dana leen mën a permettre ñu lancer nu mu gën a gaawee ay drone intercepteur bu fekkee ni dafa am menace. Donc amaana usines yi ñuy defar seen diggante ñoom Lituanie ak Ukraine, dañ koy maanaam dafa nekk usines yoo xam ukrainiens yi ñoo koy moom, ñu defaree ko foofu sa Lituanie di ko mën a importer biir Ukraine, ndaxte ku nekk xam na ni usines yi nekk biir Ukraine yu si bëri Russie dañ leen di bombarder. Kon waa Ukraine dañu jël yeneen stratégie di collaborer wu ak seen voisins yooyu, di fa sampa usines yoo xamante ni fa la ñuy defaree seeni drone. Donc comme ni nga ko xamle, ñoom nag waa Lituanie lay nan daal ni actuellement nii ñoom man drone yi daal drone intercepteur la, mooy drone yoo xamante ni tey bu ñu leen dooree bombe, missile, drone yi mën na ko intercepter, mën na tax ba missile yi du agsi. Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Ukraine ubbi nañu enquête, ñoo ngi mën benn enquête boo xamante ni li ko waral mooy seen commandant bi ñu rey. Donc commandant bi mi ngi bokk ci 154e brigade. Donc ñoo ngi amal ay, moom mi dafa ñëwoon pour amal ay mécanisme force armée Ukraine. Donc moom colonel Vladimir Konikov. Donc moom nag neenu kooram ñoo ngi ko gis ak ay blessure par balle. Donc policiers local yi nag ñoom ubbi nañu enquête criminelle ni, mais daal actuellement ni amaguñu benn information boo xamante ni jot nañ ko muy lu jëm si wàllu faatu commandant bii nii. Donc moom, comme ni nga ko xamle, soldat la boo xamante mi ngi bokk si 154e brigade. Donc dafa participer woon si benn combat, moom participer woon na si combat yi mel na front bi nekk fële sa Pokrovsk ak Volchansk ak Kupiansk. Moom mi bokkoon na si ñi nekkoon si front bi, mais par la suite dafa ñëwoon foofu di amal ay mécanismes yu muy def foofu. Donc si leen ko faat, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi ko fekk mu am ay blessures yi bal, moom mii di Vladimir Konikov. Léegi nag ñoom waa Ukraine, police Ukraine bi ubbi nañ ci enquête pour jàpp ñi nga xamante ni ñoo amal lu ni mel. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Starmer moom nee na dafa bëgg bu nekk candidat OTAN. Bu nu sukkandikoo ci Je Observe, nee na moom Keir Starmer, moom yi nga xamante ni moom moo nekkoon premier ministre bu britannique, nee lu jëm si wàllu question nekk njiitu OTAN 2028, nee na daal bëgg na poser candidat. Donc li neen te nee na bëgg na gouvernement bu britannique jàppale ko si porter candidat bi nga xamante ni bëgg na ko amal pour mu nekk njiitu OTAN. Moom Keir Starmer moo xam ne lu ni mel ginnaaw bi mu démissionné si parti travailleur yu britannique yi.
Ba tey bokk na ci xibaar yi, donc moom chef diplomate bu Pologne di Radoslaw Sikorski, moom nee na bu fekkee ni Poutine bon kontaanul li ñuy jàppale Ukraine, bu boobaa nee na loolu moom la, ndaxte nee na Poutine li mu bëgg mooy guerre bi, li mu bëgg mooy guerre, alors que ñoom pare nañu pour def comme li ñu doon def, jàppale bi ñu doon jàppale Ukraine, pare nañu pour continuer ko. Bu fekkee nag Poutine kontaanul si loolu moom la, mais daal ñoom Pologne daal li ñuy kii daal mooy continuer di jàppale Ukraine si guerre bi nga xamante ni mi ngi ko seq ak waa Russie.
Ba tey bokk na ci xibaar yi, ñoom waa Corée du Nord bañ nanu
Maa refusé nañu reprendre FIFA pour ñuy diviser coupe du monde gratuitement foofu si réewum Corée du Nord. Média nord coréen nag nee nu compétition mondiale warul nekk benn droit pour maanaam daal nga koy jënd. Ñoom nag nenn ñoom duñ ko jënd. Li ñu xam ne ñoom waa Pyongyang mooy que ni daal mën nañ ko transmission directe gratuite intégralité match mondial bi sans souci de maanaam te kenn du si jaaxle. Waaye daal lu jëm si wàllu fay daal ñoom duñ ko def. Donc waa FIFA nag ñoom proposé nañ leen ni mën nañ leen ko may gratuitement, waaye ñoom ba léegi tontu wuñu si loolu. Ñoom daal dañu woon duñu fay pour seetaan match si coupe du monde bi. Léegi ñoom waa FIFA ni mën nañ leen ko may si gratuitement. Donc ñoom waa nord coréen nag si fàttali bare na match yoo xamante ni ñoom rediffusé rek leen koy teg te lu leen neexul du si jàll. Muy lu jëm ay de yenn match yi balaa ñu koy teg dañ koy segg xool yi nga xamante ni neexu leen wala day sponsorisé américain yeeg yu ni mel yëpp dañ koy dindi, wala yenn signe joueur yeeg wala joueur boo xam par exemple Corée du Sud nga nekk nga génn si match boobu dañ koy tëb wala rek du ñu teg match boobu sax, ndax ñoom waa Corée du Sud moom deful neen. Moom Vladimir Poutine, c'est la première fois balaa Vladimir Poutine nangu que ni daal jamono yi ñoo ngi ci jafe-jafe ci terrain bi, conflit bi nga xamante ñoo ngi ko am ak Ukraine. Donc nee na mi ngi multiplier maanaam maanaam daal ay frappe drone yu bëri ñoo ngi jóge Ukraine di dugg ci biir Russie. Donc nee na dëgg la am problème yi am problème am na problème pour reconnaissance, mais daal malgré que yàqu-yàqu yooyu yëpp yu ni mel, mais daal Russie moom mi ngi leen di promettre que ni dinañu reprendre feu bi nu nekkoon manière dévastatrice. Loolu la xamle moom Vladimir Poutine. Nee na daal waa Ukraine lépp loo xamante ni def nañ ko, maanaam ay dóor ay drone wala missile biir Russie, dinañ leen ko fayu ba mu métti métti. Te nee na loolu dinañ ko commencé waat ñoom waa Russie, te dina doon tontu yoo xamante ni tontu yi métti lay doon ci kaw Ukraine. Ba tey bokk na ci xibaar yi, neenu avion chasse Ukraine bi di MiG 29 dafa écrasé ci guddi bi. Donc neen mission da doon amal ay mission ci côté Poltava. Après nag bi nu pété contact, neen pilote bi réussi, maanaam réussi na pour maanaam comme ku nekk xam na ni seen avion de chasse yi bu leen frappé, ñoom pilote yi am na benn bouton bu ñu bës boo xamante ni dafay bàyyi avion chasse bi. Donc neen nag pilote bi moom réussi na pour def li ni mel ba nee na mujj nañ ko gis ñoom équipe bu recherche sauvetage yi. Donc neen daal mujj nañ ko jël moom pilote bi, yóbbu ko ci établissement médical yi pour mën a amal ay examen ak soigner moom pilote bi nga xamante ni moo doon dawal MiG 29 bi te waa Russie àjj ko. Donc avion yooyu nag force armée russe yi neenu détruire na, yàq na ci lu tolloog deux avions chasse polyvalent yoo xamante ni waa Ukraine ñoo ko moom si côté Mykolaiv ak côté Moldova. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Benjamin Netanyahu. Netanyahu nee na jël nañu mbir mi au sérieux, appel bi nga xamante ni moom la Erdogan woote, muy lan? Destruction Israël. Donc neen tamit noo ngi porteront également propos intention wu ak bëgg-bëggu États-Unis. Nee na daal bëgg-bëggu États-Unis ak yu ni mel ignoré wuñu ko, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Muy lan?
Accord yi nga xamante ni mi ngi ko bëgg seen diggante ak Iran ak yu ni mel ne ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ba si waxu Erdogan bi nag, neen moom jël nañ ko sérieux bu baax a baax. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu vague chaleur bu historique, loo xamante ni histoire bind nag moo am fële sa Europe. Benn record boo xamante ni scientifique yi ba benn record boo xamante ni am na foofu sa Europe, ba tax na scientifique yi ñoo ngi dànkaafu que ni daal lu jafe la sans changement climatique. Neen loolu daal lu jafe la pour mu am. Donc mais Europe daal benn vague chaleur boo xamante ni température bi dem na ba dépassé lu toll 40% ba si réewu Europe yu bëri nag. Record la boo xamante ni record la si réew yu bëri, loo xamante ni tax na mu teg système santé bi jafe-jafe. Donc actuellement ni daal ba si système perturbé na aussi transport bi. Aussi tamit tàngaay bi nga xamante ni am na fa tax na ñu annulé ay événements publics yu mag a mag a mag yoo xamante waroon na am foofu sa Europe.